Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Yonent Yàlla Muhammad mooy nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi. Yonent Yàlla Muhammad mooy nuurul kawni wa sirrul wujudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Kon alhamdu mutlaqan li zaatil baari, summa salaamuna ala al muxtaari. Kooku mooy bashiril wujudi, markazil asraari, sirru shuuni, waaye majmahil anwaari, xaqa qadrihi wa miqdaari lazim. Kon alhamdulillahi al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu al qaa'il, afalaa yatadabbaruuna al qur'aana am ala quluubin aqfaaluhaa. Wa qaala aydan: yu'til hikmata man yashaa'u wa man yu'tal hikmata faqad utiya xayran kasiiran. Wa salaatun wa salaamun fi tasaarifil awaani min zawaati zaati tatra nahwa Taaha ma.
رأس رؤوس تاج العروس سبع المثاني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله سيدنا محمد بآله وصحبه ومن والاه، وعلى كل من لف لفهم وانتهج نهجهم إلى يوم لقاء الله. ورضي الله عن تاج العارفين ممدهم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله عن موضوع الزمان شفاء القلوب راحة الأعضاء مولانا الحاج إبراهيم نياس، ورضا التام عن وارث سرهم ربوة كتم الكتم جامع الجوامع ديوان الدواوين نبراس الأمم حامل راية الإرشاد والتعليم مولاي مولاكم سنگ أبو بكر. وإذا تكلم في الحقائق مرة بهر العقول كلام عبد صالح. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Mbokk yi ci Yàlla, mbokk yi ci lislaam, mbokk yi ci liimaan, mbokk yi ci lixsaan, waaye mbokk yi ci ixsaanul ixsaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel ci jotaay bi. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi ak ndokkeel gi sang bi nga xam ne moom la Yàlla may ci yitteem, ci farloom, ci taxawaayam, mu tëjalli tëjalliyaat bu mel nii. Jotaay bi démb ci moom la newoon, moo ko tëjalli mu mel nii. Bi ñëwee, wax dëgg Yàlla, jotaay baa ngi nii di yéem nit ñi ci taar, mi ngi nii di yéem nit ñi ci leer, mi ngi nii di yéem nit ñi ci sell, mi ngi nii di yéem nit ñi ci xam-xam, mi ngi nii di yéem nit ñi ci barke. Dëgg-dëgg sang boobu ñu ngi koy ndokkeel bu baax, ñu ngi koy jaaraamaal. Xëyul xëy rek mbir mi demee nii mu demee, mais dafa yàgg sonn guddi yi ak bëccëg yi, yàgg sacrifié wu guddi yi ak bëccëg yi, waaye dara waral ko woon lu may rek xolu jaamu Yàlla yi gindeeku. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñaanu Mawlana Cheikh Ibrahim boobu mu doon ñaan naan: "Da'awtu rabbi an ya'umma hadyi kullal wara", ba pare wa yahmaduna sa'yi. Jëf jooju tey, ñaan boobu te réalisé wu na. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Fi mu toll nii, kullal wara yépp gindeeku nañ ci pay Yàlla bi. Kullal wara yi gindeeku nañ ci pay Yàlla bi laa, ñépp gindeeku nañ tey. Parce que li Baye doon ñaan fa mu toog ca awalu xilaafa mooy mëdët dina jaar ci jaaru waayam yi, wàcc ci wàcc waayam bi. Loolu la doon Baye doon ñaan, te lépp dox na ne mëdët bi déparé na fi Baye toog, jaar ci jaaru waay yi, kenn ku ne indi loo xam ne gannaaw balaa mu cee gindi nit, moom moo cay gindeeku ba noppi. Lépp leer. Kon la Baye waxoon leer. Léegi li des mooy wa yahmaduna sa'yi kullal waraa ci zahir bi ñëpp gindeeku nañ. Xam nga lan moo des? Mooy ku jub pour gindeeku ak ku jubut pour gindeeku. Aha, am na koo xam ne jamono yaa ko indilee preuve, keroog la la gën a mën a wedd. Aha, am na koo xam ne boo indee preuve day sujud, waaye am na koo xam ne keroog ba nga joxee preuve, keroog la gën a mën a bañ. Waaw, kooku nag waxuñ ko. Kooku la sunu mbokk mi di wax, mu ne kuy nelaw moo yomba yee, waaye kuy nelaw nelaw lu du yeewu mukk.
Noo ko gën a pëkk pëkk lee mu gën a xëccaat. Am na koo xam ne preuve taxu koo gëm. Wa maa tugnil aayaatu wan nuzuru an qawmin laa yu'minuun. Ki nar tëggam preuve mënul ci moom dara. Waaye fi mu toll nii ñëpp porte yi ubbeeku na, ñëpp am nañ opportunité. Maanaam porte yi ñoo ubbeeku ko. Man opportunité laa firee porte yi ubbeeku. Porte yi ubbeeku la pour ñëpp xam Yàlla fi mu toll nii. Moo tax la Baye Niass wax ne bu waa ji ñëwee day indi maarifa boo xam ne ni ñëpp aarif la ñuy doon. Mas naa ko laaj sang bi ne ko laa shakka lan tara siwa aarifin billahi wa sharru mutqan. Loolu moom si laa shakka lan tara siwa aarifin billahi, aarif billahi rek ngay gis. Tey man maa ngi gis ñoo xam ne duñu ay aarif, te Baye Niass nee na loolu bu amee aarif rek ngay gis. Saa Njaay ne ku ñëw, ku ñëw, ku ñëw moom aarif lay doon. Ñëw nag dafa bëri façon, ñëw te ñëw am na. Ah, ñëw te ñëwoo am na, ñëwoo te ñëw am na, ñëwoo te ñëwoo am na. Mooy ni nga koy déggee rek, rubba ghaa'ibin haadir nangam nangam. Ala kulli haal, fi mu toll nii képp ku bëgg a gindeeku, buntu yëpp ubbeeku, buntu gindeeku yëpp ubbeeku nañ. Pays bi daw na, ihdina siraatal mustaqim jaar nañ ci, siraatal lazina an'amta alayhim jaar nañ ci, ghayril maghdubi alayhim jaar nañ ci, wala daalliin mooy ñi sànku jaar nañ ci. Léegi lan moo des? Mooy amiin rek, nit ñi raayoo. Ba nga dugg rek gindeeku jeex na tàkk. Ñaan gi ñaan nañ ko ba pare ca ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin. Ñaan nañ ñaan gi ba noppi. Am nga lu des? Raayoo. Raayoo égal nangu. Loolu rek moo des.
Amiin, amiin, ku ne amiin, Yàlla na ngay xaas, nangu leen ñaan gi may ñaan yéen ahlu Barama. Amiin, amiin, ku ne amiin, Yàlla na ngay xaas, nangu leen ñaan gi may ñaan yéen ahlu Barama.
Aha, yow yaa firi amiin bi, bi nga ne nangu leen rek ci la wax ji jeex. Ah, amiin bi du wax, ma nangu la rek. Maqaama bi ngay nangu rek. Fexeel ba sa bopp nangu. Pare na pour ubbil la porte pour nga mën a nangu. Te Yàlla bi yëpp li ci jëriñ nit, l'islam ba l'islam daj, nangu moo la ciy jëriñ, boo nangu doo jëriñ. D'accord nag, yonent Yàlla Muhammad mooy jëm yërmande, waaye boo nangu doo jëriñ. Ak lu muy nekk nekk jëm yërmande, yow dana la um. Mooy jëm yërmande, ñëpp ko d'accord, waaye nangul de, boo nangu du la jëriñ de. Ala kulli haal, kon porte yi ubbeeku na pour ñëpp gëm. Moo tax say laay la shakka lan tara siwa aarifi billahi, bu ñëw. Ah, aarif rek la yoon, ku ñëw nekk aarif. Bu boobaa rek am na koo xam ne mënut a nangu. Xoolal yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa, nitam ña fañ toogoon ci njabar, mbindeef musu faa toog, musuta am njëkk leen, musuta am mujj leen. Ñoom ñoo toogoon ci dayo bi, fi njabar yem. Fépp fi mu yemoon foofu lañ toog ci dayo bi, maanaam amul ku leen mën a supérieur. Xanaa xamoo, waaye ci ayatu sihri lañ toogoon. Looloo taxoon bi Muusa ñëwee woon leen leneen, dañ ne non, lii du njabar, parce que bu doon njabar ñu xam ko, parce que fi njabar yem lañ toog. Muusa buy nee lu ñu supérieur ñun du njabar. Xam nga luñ def? Tas asa ndaw lu jafe. Fi nguuru Firawna yeggoon, Firawna nguuram fi mu yeggoon te rëy, jafee gëm lool, jafee weddi lool. Moom Firawna nekk barrage bu rëy, nguuram nga nam rëyoon ak nam yilife woon ak nam sañee woon, nga taxaw ci kanamam, man koo effacé ba gisatoo ko ci benn ces. Gaa yi dañ fanaa woon.
Dëgg la.
Moussa bi mu leen wanee preuve, ñu gis ne preuve bi kat mi ngi nekk lii du njabar. Ñoom ñoo nangu ne lii mënut a nekk njabar, parce que fi njabar yem foofu lañu ferenkulaayu ñun, kenn rawu ñu ci njabar. Moussa li mu indi du njabar rek, xaalu am ca saasa ñu affronté Firawna ci saasa. Ah, ñooñu góor lañ nag. Ah, nii la nit war a mel nag. Preuve bu leeree da nga war a nangu. Gaa yi ca saasa ñu sëpp seen jëf ya, ñu ne amanna bi rabbi Moussa wa Haarun. Ñun lu ci mën a ne, wala gëm nañu Moussa, yow am nga borom bu lay yabal, yow yaa am na ku lay déy keneen, lii du njabar. Nangul nañ sa borom. Yaa Haaruna yëpp, yéen ak ñu ànd léegi, ñun nangul nañ leen. Firawna commencé leen a tëkku, naa leen dinaa leen def nangam, dinaa leen def. Gaa yi xam nga lan, faqdi maa anta qaadin, loo man defal ca saasa. Ñu ne ko loo man defal, faqdi maa anta qaadin, xam nga lan la, tawal ay bulet Ni ko wolof yi waxee, tawal bu leen fax di ma anta xaadi loo man defal. Ñun gëm nañ di rabbi Moussa wa Haaruna ca saas. Ah, loolu mbir la. Gaa yi si peeku gëm Firawna ak nappeem yëpp, gaa yi gisatuñ ko ngir lab ci Yàlla. Ku am preuve nii la war a mel. Ñun bu fekkee am nañ preuve yi lab rek, te wallaahi am nañ preuve. Waaye ma ne preuve yi am na ku ko am te gëmul. Xoolal nitu Isaa yi ñoom, nitu Isaa yi ñoo demandé. Li gën a jafe mooy nga demandé palaa, ñu indi la palaa bi te nangoo ko lekk. Ñoom loolu lañ def. Nitu Isaa yi ñoo sàkk seen kéemtaani bopp ne ñun kéemtaan bii lañ bëgg am, defal ñu ko boo ko mënee. Ñoo commandé seen kéemtaan, Yàlla def, Yàlla fekk si leen ca, te terewul dañoo mujj wet. Kon am na koo xam ne lu affaire yi leer leer du bokk, am na koo xam ne lu affaire yi leer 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 day bokk, même bu lëndëmee mu bokk. Bëri na koo xam ne rafet njort, waaye bi muy dugg leerul ci moom. Man mun naa koo jël misaal sama bopp rek. Man mi may door a ñëw fi, lu gaa yi wax ma weddi ko, mais rafetoon naa njort aussi toog ne li may weddi damay fexe pour xam-xam feeñ ma jël, waaye leer na ma ne man li gaa yi wax dëgg la, doonte nag man leeragut ci man, maa fa yeggugut, mais rafetal njort yaa fa yeggugut. Xoolal gaa yi ñoo def seen commande, ñëw ci Moussa naan ko, ñëw ci Isa naan ko: hal yastatii'u rabbuka an yunazzila alaynaa maa'ida. Xoolal waxin wi, ñu ne ko est-ce que sa borom mun naa wàcce ndab luy jóge ca kaw ndab? Hal yastatii'u rabbuka an yunazzila alaynaa, est-ce que Yàlla mun na loolu? Loolu la ñuy wax, est-ce que Yàlla mun na loolu? Boo changé wut prix bi, lii lay tekki. Loolu la ñu waxee. Moussa tontu leen fi, Isa tontu leen ca saa sa ne leen: ittaqullah, ragal leen Yàlla, in kuntum mu'minin, bu dee gëm ngeen, ragal leen Yàlla. Ni ngeen waxee baaxul. Est-ce que Yàlla mun na? Moo tax xam-xam bii tey ñuy dund fii ci xadara bi, billahi nit ñaa ngi yoon am, nit ñaa ngi doon am démb, est-ce que mun naa ne? Xam nga lan la? Jëlal Isa nga teg ko palaasam. Isa teg ko palaasam. Isa fuy palaasam? Isa kan la? Tey boo indee Isa ku mu doon tey? Isa lii la. Bu la neexee sax jox ko baay, parce que xilaafa baay rek lañ def. Boo ko jëlee rek baax na, yaa xam. Waaye lu ci mën a ne, Isa moom xilaafa la moom. Ci biir xilaafa la nit ñi ne di dund ak borom maqaama booba, ñu ko naan est-ce que lu ëpp lii mun na am? Di laaj preuve, di laaj preuve, di commander seen commandement. Hal yastatii'u rabbuka, est-ce que Yàlla mun na lu ëpp lii? Mooy lan? An yunazzila alaynaa maa'ida, mooy mu wàcce ndab. Xool leen gars yi ñoo commandé ne xoolal fi ngay xamee ne ku yeggul ci xadaratu baqaay dafa tuuti. Yi muy wax yu terre à terre la. Gars yi xamul luñ commandé ndabu lekk, nañ am luñ lekk quoi. Zahir la, mais même buy baatin bi, gars yaa nga doon commandé ni sa pay Yàlla. Fanaa rek moo am boo wala def, parce que Isa fi mu toog nihayatul fanaa ak la, waaye bidaatu nisa bi wala de. Isa fi mu toog nihayatul haqaa'iq la, mooy nihayatul fanaa ak. Fi mu toog foofu la fanaa yem. Booy fanaa foofu nga yem, waaye booy nisa bi doo commencé foofu. Ah, booy nisa bi saatu ngay commencé, te fi mu toog saatu la moom. Kon gars yi amoon nañ fanaa, mu desi leen baqaa, ñu bëgg baqaa di commandé. Lii aarifa koy gisee nii, mais nit ñee moom nañ koy gisee mooy nit Isa yi ñoo laaj Isa: hal yastatii'u rabbuka an yunazzila alaynaa maa'idatan mina samaa? Qaala ittaqullaaha in kuntum mu'miniin. Gars yi ne ko, gars yi lay lu tax ñu sàkku ndab li. Qaalu, ñu wax ko ne ko: nuriidu an na'kula minhaa, ñun dañ cee bëgg a lekk ci ndab li, wa tatma'inna quluubunaa, ñu am tumaaniinatu. Ah, nitu Isa yi ñooy wër tumaaniinatu. Te yow tumaaniinatu joxoon nga ko Isa. Xaw ma ndax yaa ngi gis Isa mi may wax. Isa bi may wax, nitu Isa yi, yow joxoon nga ko tumaaniina, nekk tumaaniina mboolem li nga dox ci fa Yàlla bi, li nga dox ci fa Yàlla bi, tawbatoo, listiqaamatoo, taqwa, sidqoo, ixlaas, tumaaniina, muraqaba, mushaahada, ba lépp ba mu jeex, daa am fu mu dëkk. Feneen fu dul foofu cër la ca. Gis nga ni ruuxu toogee di centraliser cër yëpp ñuy def li ñu war a def, noonu la mbir yëpp dëkkee xadaratul baqaay, foofu mooy central bi. Kenn ku ne di jóg ci yow, noonu la mbir mi nekk. Gaa yi ne ko: hal yastatii'u rabbuka an yunazzila alaynaa maa'idatan mina samaa? Mu ne ragal leen Yàlla bu fekkee gëm leen.
Gaa yi ne ko nuriidu an na'kula minha, bàyyi ñu wax la li tax ñu soxla ndab li, mooy an na'kula minha, dañ caa bëgg a lekk. Wa tatma'inna qulubuna, ñu am tumaaniina. Wa na'lama an qad sadaqtana, ñu xam ne wax nga dëgg. Ñu xam ne wax nga dëgg. Kon bu nisab amagut, est-ce que fanaa wóor na? Ah, wóoragul, dañ koy yeew moo tax. Li ko war a yeew mooy nisab bi. Kon ñu ne ko na'lama an qad sadaqtana, ci la ñuy xamee ne wax nga dëgg. Kon fan la ñuy xamee ne Isa wax na dëgg? Wa na'lama an qad sadaqtana. Ba pare wa nakuna mina shahidin, ñu am mushahada. Kon même mushahada am na fu mu dëkk. Nit Isa yi lii lañ wax Isa. Isa ne wax ngeen ma li tax ngeen bëgg ko. Léegi bàyyi leen ma ñaan Yàlla ma ni. Isa abdu ñaan Yàlla. Isa wax ne rabba, allahumma rabbana anzil alayna maida. Yow Yàlla sunu borom, anzil alayna maida, wàcceel ñu maida bi gaa yi gëmaat. Lu tax nag Isa wax allahumma rabbana? Loolu sax yaa moo koy firi. Yonent yëpp ci Alquran, yonent yëpp kenn gisu ku ñuy ñaanee naan allahumma naan rabbana ci Alquran amul. Yonent Yàlla Isa rek moo toog ne allahumma rabbana. Loolu mooy nihaayatu haqaa'iq, waaye bidaayatu nihaayatu fanaa bidaayatu jeex na. Isa foofu la toog bu baax nag, ñu ngi koy gis tamit fële nga xam ne moo tëj nubuwa war a tijji, moo ko def di. Te bu tëjee nubuwa ci uluhiyya, ci dawaayya, war a tijji nubuwa, war a tijji wilaaya, rububiyya lay doon. Kon mu ne allahumma fële wax fii, waaye dangaa nekk tey xilaaf, kon def ko bila nihaayatu bidaayatu jeex na. Tey fii ne mu ne Yàlla léegi li ma bëgg, anzil alaynaa maa'idatan mina samaa, anzil alaynaa maa'idatan mina samaa. Léegi da nga bëgg nga wàcceel ñu nag loo xamante ne ci kaw lay jóge. Kaw nag firi wut asamaan fii, fii li la tiim nii, déedéet. Loolu firi wut kaw bi. A ndab li buy wàcc ni ñu koy gis, képp ku koy jàngale ci zahir dina war ne Alquran fàttu moo koy firi. Ñi koy jàngale ci zahir yëpp, li ñu jàpp ci ndab loolu mooy ci asamaan lay jóge, malaaka yi gàddu ko di yeeg moom ba teg ko ci suuf. Billaay, boobu laa jëm. Mu ne ñu bëri dañu yaakaar ne ndab li ca kaw lay jóge, malaaka yi jàpp cat, ci jàpp cat, ci jàpp cat, ñu yeeg moom ba teg ko banu Israël lekk. Noonu lañ ko jàppe gaa yi. Te lii du nii. Ma su tabel noonu. Malaaka sax buy nekk ci kaw asamaan amul. Fii dara newul. Fii bu fekkee asamaan am na fa, malaaka am na fa, mooy asamaan bi ci boppam. Dara fa nekkul asamaan buy naaw, malaaka buy naaw yéen ndax amu fa. Billaay wal kitaab amu fa. Jàngale la. Li ñuy soxla mooy ndab la ca kaw lay jógee kay, waaye naasu kay moo tim malakul. Te fii la dégg-dégg bi ñu ñëwee. Mais doo yaakaar ne ci kaw fii lay jógee nii. Malaaka yi jàpp cat, jàpp cat, ñu teg ko defee, gaa yi ñëw lekk. Bu paree ndab li yéega, bu paree gaa yi jëlaat. Ah, buñ xiibaatee ndab li wàccaat, gaa yi lekkaat. Demee wut noonu. Léegi mu ñaan ñu ne malaaka ya wàcce ndab li, ndab li ñëw ci suuf, gaa yi di lekk. Xoolal ak lu borom ko antu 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 wedd nañ Isa. Li ma bëgg wax mooy nito yi Muusa yi dañ gëmee woon, nito Isa yi noonu lañu weddee ñoom. Ak lu borom ba wàcc wàcc wàcc, ak lu ñu am am borom bi dañoo wedd. Lañ bëggoon lañ leen defal, ndab li wàcc. Ndab la ku ca lekk, ndab lii ndabu affaire la. Ndab la boo feebaree lekk ci da ngay wér. Boo ñàkkee, ñàkk yoroo dara, lekkal ci ndab li nga am. Boo gumba, boo ca lekkee wér. Même boo nekkoon xaqiiran, koo xam ne nit ñi dañ laa xeeb, boo ca mosee nit ñi naw la. Ay ndab loolu ndabu lan la? Fii tey xadara bi luñ ko fi lay lan la? Jarut a lay wax rek bàyyi gars yi danañ ko jël. Parce que ndab lii ñi ci lekk wér nañ. Kon ñoom gëm nañ ko, gëm nañ ne ku ci lekk wér. Ñi ci lekk am nañ. Nit mun daa loo Yàlla. Ah, mënoo ko. D'accord naa nag, d'accord naa. Nit ci feebalam ak ci kiiraay ci doye de mun naa bëgg lu dul Yàlla. Nit mënu loolu. Mun ngaa bëgg lu dul Yàlla waaye mënoo am lu ëpp Yàlla. Déedéet. Yàlla moom dara ëpp ko. Wa anna ilaa rabbikal, foofu la daayira yem. Am Yàlla foofu la lépp yem. Parce que Yàlla boo xasee am lépp ngay amaale, parce que lépp a ngi ci biir. Léegi nag ñu ne boo lekkee da ngay am.
Looy am? Ndab la boo ci lekkee looy am? Yàlla. Ba amee Yàlla nga am la. Waaye ndab la boo ci lekkee yi, bu fekkoon nga gumba da ngay gis. Xam nga ne ndab li ñi ci nekk dañuy gis na Yàlla bi fu Yàlla jaar gis nañ ba fu Yàlla wàcc ñu koy gis. Te démb gisuñ ko woon, te biñ ne woon fàng daanaka te mënuñ ko woon gis. Ndab la boo ca lekkee, bu fekkoon nit ñi xeeb la, teguñu fenn. Képp ku say mbokk di xeeb, nawloo wuñ la ngir yoroo alal, parce que tukki woo, ñëwal nga jël xam-xamu xadara. Billahi wal kitaab, képp ku say mbokk di xeeb, nawloo wuñ la parce que amoo xaalis, parce que tukki wuloo, parce que defoo lii, parce que defoo laa. Te nitu zahir yi ñëpp a yem, sama yes yeeg sa yes yee ci yem. Boo yoree xaalis bii diini yii laay wax, boo ko yoree ñu teg la place, boo ko yoree teguñ la fenn. Maa ñëw ci yem. Sama mel na maam moo doon wax ne xaw ma àllaaxira de, waxuma mbiri àllaaxira de, waaye ci àddina moom boo bëggee xam fu la nit ñi, foo yegg nit ñi, xoolal fu sa am-am yem. Fu sa am-am yem foofu noonu nga toll ci nit ñi. Teguñ la fenn, seen mbokk yeeg sama yes yeeg yes kii yeeg yem. Bu sa mbokk yi di xeeb nag, lekkal xam-xam bi, ñëwal lekk ci ndab li, moo ñëwal jël xam-xam bi. Bul jëlantu nag, jëlal ba mu jël. Boo jëlee ba mu wér, sa mbokk yi danañ la naw. Boo ci waxal mu naw la. Te da nga gëm sa bopp, gëm sa bopp boo xam ne mun nga leen a teg ne xam ne Yàllaay buur, nga dem ci Yàlla wutal sa bopp. Da nga leen mën a doyloo. Bu boobaa boo leen bàyyee lañ yor, te loo am boo ko coow ñoom fu ñu jaar teg la place. Te loolu xam-xam bi da la koy may. Moo tax mu ne xam-xamu yonent, ndabu yonent Yàlla Isa boobu, képp ku ci lekkoon, bu say mbokk, bu fekkoon dañ laa xeeb, dañ lay naw. Waaye yéen tamit lekk rek, nga lekk ci bool rek, jug gaa yi naw la. Alors lan la? Waaye ndokk du bàyyi firee lan mooy ndab la. Bàyyi soo firi luy ndab li. Nasaluhu bi ruuhi wa tanzili silaysi wa tabtili. Bàyyi Ñas mooy firi lan mooy ndabal Isa la. Bàyyi Ñas firi wu ay ñam yu ñuy lekk la. Mu ne maidatal ulumi wal asraari wa maxazil awraadi wal askaari. Bàyyi fii la firee ne maida ba ndeke du ndab ak bool bu am ay jën, gaa yi naan jën a ca nekkoon ak mboolem palaa yi ñun ceeg ay mburoog ay soos ak xiiri rek ay juróom. Xam-xam la. Isa ngay teg palaasam, nga xool nitam ñi lan lañ soxla, nisab lañ soxla, nga xool ndax nisab bi wàcc na wala nisab bi wàcc. Te xoolal gaa yi nee nañ ñenn dañoo wax ne gaa yi biñ ne Yàlla wàcceel na ndab li, ba gaa yi ne ndab li dana wàcc, Yàlla ne inni munazziluhaa alaykum, Yàlla tëkkuwaale leen nag, inni munazziluhaa alaykum, man danaa wàcce ndab li ci yéen, waaye fa man yakfur ba'du minkum, ku weddi ci yéen, ku ci wedd, ndab li bu wàccee ba ngeen weddi kéemtaan bi, fa inni u'azzibuhu azaban laa u'azzibuhu ahadan minal aalamiin, danaa ko mbugal mbugal boo xam ne mosuma koo mbugal mbindeef. Mais effectivement Bachir, kuy yéeg ci garab toll ci dàtt bi daanu, ku dem ba ci digg ba daanu, ku dem ba ci première banqaas daanu, ku dem ba ci deuxième banqaas daanu, ak ku dem ba njobbaxtal daanu, ku gën a métti jël ka ca njobbaxtal. Moo tax boo weddee, boo yéegee ci suuf daanu, mooy boo weddee ci suuf, mooy boo tolloo sharia weddi, am nga foo tuubee. Sharia boo ca weddee am nga foo tuubee, mun nañ laa jéggal. Tariqa boo weddee am nga foo tuubee, mun nañ laa jéggal. Waaye xaqiqa boo weddee am nga foo tuubee, mun nañ laa jéggal. Waaye fi tuub yi dajaloo, foofu boo ko weddee nag, mbugal bi nga nar a am, kenn naru koo am. Tax mu ne fa inni u'azzibuhu azaban laa u'azzibuhu ahadan minal aalamiin. Ñëpp passé ne ay xale lañ, seeni yar du métti. Waaye yow mi dem ba muskallaf, moo tax sama yaay dana wax ne civil, maanaam koo xam ne du homme de loi, civil bu defee crime ak homme de loi bu def crime du ñu yem sanction. Waruñu ko yem. Ki dem ba ca maarifa, ki dem ba maarifa, jaar ci sharia, jaar ci tariqa, jaar ci àtte, bàyyi ci maarifa, kooku bu rékkee kooku fu mu jëm? Kooku dana mbugal moo xam ne gaa yi amuñ ko woon. Mbugalu gaa yëpp lañ koy mbugal. Saa ngaa nee na Yàlla du jéggale bàkkaar, lu jafe dégg la nag. Te yow bés bi dañ lay jéggalu Yàlla bàkkaar. Am na lu mu bëgg wax rek. Nee na bu la naroon a dóor nga ne astaghfirullah, day teg fee dóor yi, waaye tegaale fee affaire bi nag. Sa liñ fi defoon mi fi maa ngi dajale teg nii. Boo liggéey nga demaat defaat beneen bàkkaar, nga jéggaluwaat Yàlla puusaat nii. Boo defaatee beneen moom nar laa dóor, dóor yëpp lay dajale dóor la.
Yépp lay dajale wàcce ko sa kaw benn yoon. Zahir maa rek sang bii ci boppam da koy def. Sang Njaay mii zahir maa da koy def. Da nga fi nekk di def nga yaakaar ni yiw mi ngi koy yëg, yow lay dajale rek. Day xëy benn bis taaj la, wax la benn bu tey bi, waxaale la ñuy bërki démb yi nga jëlaale yëpp nag diis kan da koy def. Sang Njaay mii zahir maa la de. Mu sax samp ci yow nag. Boo ko jógee nag, bu dee nit nga, doo defati. Waaw, parce que yar loolu lay jëriñ. Boo doonee xale boo léegi bu mu defati. Waaye li ma bëgg wax mooy ndab la wàcc na. Gaa yi am na ñu wax ne bi leen Yàlla tëkkoo ne ku ci laal ndab li nag gannaaw ba mu wàccee, danaa ko wàcce de, ko comme loolu ñun soxla. Waaye ku ko weddi, wallaay ku ko weddi danaa la duma duma yoo xam ne gaa yi ñu ne ñun soxlaatu, ñu ne soxlaatu ndab li bu ñëw. Gaa yi même pour la am na ñu gëm ne ndabal yonent Yàlla Isaa bi wàccu. Am na ñu gëm ne ndabal yonent Yàlla Isaa bi laalu suuf, parce que gars yi bi ñu leen ne ku weddi danaa la duma, dañ ne soxlaatuñ, na Yàlla téye ñun ñu ko dégg lañ nekkoon, ñu ko nekk seen bant. Moo tax am na ñoo xam ne xadratul baqaa yi parewuñ cee dugg, parce que xam nañ ne boo ko duggee njub ngay doxal, boo doxalul njub ñu dumal. Daa ñu ne ñun soxlawuñ foofu, nañ nekk suñu lañ nekkoon, nekk seen jaaxaan yaay loolu am na ñu nekk suñu la jox. Li ma ca bëgg wax mooy xool leen ndax kéemtaanu Isa ba leer na wala leerul. Tey ndax xam-xam bi leer na wala leerul. Kéemtaanu Isa ba lu mu leer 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 leer, gis nañ ne dañ ko weddi weddi. Te yemuñ ca de, ñu pare koo rey itam, ñu pare koo rey. Xoolal preuve bi ni mu leeree, defal ñu nangam mu def, gaa yi gis, ñu ne dañ koy rey. Xoolal yàgg yàgg ba nga xadara bi tamit, même fii nit dana fi yàgg, ñu yàgg laa sotti xam-xam bi. Xam-xam bi di tuuru ci yow ci côté yi de, ngay fee ci biir géeju xam-xam bi ci côté day dem ba tuuti ci yow. Gis nga kii door a ñëw, affaire yaa ngi diis ak moom, gàtt diis goo xam ne mi ngi wér ci moom, mi ngi neex ci moom, neex yow nag comme affaire yi léegi da nga ko duggee côté bu ne, ma ne côté bu ne, mun ngaa dem ba di ko xeeb. Nit yonent Yàlla Isaa yi, bi ndab li wàccee, ñenn ñi dañu wax ne ndab li wàcce na. Bi ndab li wàccee, dañoo xéewloo côté bu ne. Mujj gi ñu ne waaye lii day dara la Yàlla waxoon am na, ñu puus ndab li fee, saxal ne Isaa ci boppam nañ ko rey. Loolu mooy xam-xam bi wàcc ci waa ji. Nga ñëw nekk fii 15 ans, 20 ans, ngay naan di naanee lu ne, kon ndab li wàcc na, yaa ngi lekk, parce que maa idatul ulumi wal asraar, yaa ngi lekk kat. Nga lekkee lu ne ci pay Yàlla ji ba jour nga xëy ne naa rey borom xam-xam bi, rey ko égal weddi ko, samp sama bopp. Mais loolu la, nañ ko rey bu jóge fi ñun ñu nekk. Mais loolu la, gars yi dañ bëggoon a éliminer Isa, des fekk seen ndab li. Waaye est-ce que bu ñu éliminer Isa, ndab li day continuer di wàcc wala ndab lu du wàcc? Bu boobaa ndab lu du wàcc. Moo tax mbir yi am na koo xam ne lu preuve leer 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 du gëm. Gars yi ba ñu weddee, Yàlla daf leen soppi. Lu mu leen soppi? Ay golo. Moo tax science bi wax ne golo moo fi njëkkoon, nit ñëw feeñ, mu def Big Bang, xaw ma lan. Science boobu wéru. Yàlla waxul loolu, Yàlla nit a fi njëkk, après nit lañ soppi def ko golo. Ay Alxuraan yi loolu la, mais waxul nag nit a ni golo bi nekkoon di dox, di dox, di dox ba nekk nit, du loolu. Nit a fi nekkoon di yées, di yées, yées ba nekk golo. Fi may daanelee, saa yaay mooy firi benn xadis, firi mu rafet, firi mu neex a dégg, firi mu jege, firi mu ànd ak nga maaseeg moom ci fu ne. Firi bi da ngay maaseeg moom fu ne. Te problème mu ñu firi kat yëpp dafa am xadis bu wax ne inna Allaha lamma xalaqa al-xalqa qabada qabdatan fa qaala haza linnaari wala ubaali, wa qabada qabdatan saaniyatan mooy uxra, wa qaala haza lil janna wala ubaali. Ila la ñu ne Yàlla bi mu bindee mbindaafoon yi dafa ngëb ngëb ne yii safara lañ jëm, sama yoon nekku ci. Luñ jaamu jaamu Yàlla safara lañ jëm. Ah, kon boobaa jaamu Yàlla lan mooy sansam? Yàlla nga baat beneen nëb sànni fële ne ñii sa aljana lañ jëm, sama yoon nekku ci, même buñ jaamul Yàlla sama yoon na ci nekkul. Lii yow buñ la ko te wallahi nitu sax yëpp ñu lañ ko firi. Yëral foofu ne dugal sax Google, lépp loolu lañ koy firi. Loolu bu boobaa yow sa problème mooy lu tax kon nit di jaamu Yàlla? Boo jaam sa jaamu Yàlla ban sens la? Même boo jaamul Yàlla mun ngaa dugg aljana, même boo jaamu Yàlla mun ngaa dugg safara, ban sens la? Saa ñaan lii bu leen ko firee nii, du nii de, du nii de. Ñu ne sànq naan la mu ne ca njëlbéen, ca njëlbéen golo gi Yàlla njëkk bind, da koo bind def ko golo rek, deful dara nag.
Nit ki Yàlla njëkk bind, da koo bind def ko nit rek, defu fi dara lu ko waral. Mais foofu la yem nag, premier pas la, foofu kese la yem nag. Léegi nag nit bu góorgóorloo continuer, bu góorgóorlu ñëw fii ci place boobu dugg safara kay. Ah, wala ci tëjal li yaa xam ne bu fekkee amoon yu baax mun naa wëraat moom it ba génnee foofu. Moo waral xaru Tabaski yi. Yonent bi wax naan na ngeen leen di rëyal parce que ci xaru Tabaski yi ngeen di yëg pour dugg aljanna. Sa nga yaay li muy jàngale ak a leer, mais niveau bi ak ko kawe. Ah, moom nit dana nekk fee ci ay golo, nekk ci rabi àll yi, di dox, di dee di dekki, di dee di dekki ba ñëwaat ci juri kër yi. Jege nit ñi lool nag, di lekk si dépense gaay, lekk si dépense nit ñi, di fajoo ci salaire waay, di naan ci ndoxu nit ki. Lépp lu muy defal njabootam da la koy defal yow mi ci biir kër gi. Sa xar bi nga yor yaa koy piqûre ci sa salaire, yaa koy jox muy naan ci sa salaire, yaa koy jox muy lekk ci sa salaire, comme ni nga koy defalee sa njaboot. Mais day xëy rek génn foofu. Bés bu ko nit lekkee, nit génn na foofu, léegi dugg si na fi. Saa ngaa ne ca njëlbeen googu laa wax ne hadis bi foofu lañ ko war a firé: inna Allaha lamma xalaqa al-xalqa qabada qabdatan fa qaala haza linnaari wa qabada qabdatan fa qaala haza lil janna. Loolu ca njëlbeen la amoon, waaye nekkut ne ba léegi nii Yàlla mun ngaa jaamu Yàlla mu dugal safara, mun ngaa jaamu Yàlla mu tàbbal aljanna, mun ngaa ñàkk jaamu Yàlla mu tàbbal aljanna. Tekkul loolu. Aaya bi wax ne Isa, gaa yi dañ koo weddi, Yàlla soppi leen. Gaa yee ko weddi, Yàlla soppi gaa yi def leen ay golo, ñenn ñi mu def leen ay mbaam xuux. Moo tax Yàlla du juum. Xoolal xeetu mbaam xuux, am na xeet bu koy lekk. Yàlla moo xereñ. Yàlla soppi leen def leen ay mbaam xuux. Mbaam xuux ña koy lekk mooy ñañ soppi woon seen maam yi. Maa saa jaay yi lu ne wax na ko fi, wax na sax baax ne boo naanee garab mu faj la, sa maam nga naan. Saa jaay wax na ko fi, sa mbokk la, parce que yéen a bokk sax. Ki nga bokkal sànq moo la mën a may dara. Sama yaay wax na fi loolu. Xoolal mbaam xuux yi ni ñu soppi woon seen maam yi, ñoo moom seen njaboot yi ko leen lekk mbaam xuux léegi. Loolu benn rythme bi la, waaye lu ci mën a nekk mooy mbir ma antu na. Gaa yi weddi Yàlla soppi leen ay golo ki ay mbaam. Gis nga jamono yi ñu toll ba léegi soppi boobu mi ngi am. Aha, soppi bi jugu fi, mais soppi maanaa la. Xamal bu baax ne li Yàlla tere ci xalifa Yàlla bi, na gaa ya weddee woon Isa, Yàlla soppi leen, xalifa Yàlla bi teew tey jii nii. Billahi boo ko inkaare Yàlla def loolu. Billahi wal kitaabi du la soppi zahir maanaam, loolu du la ko def nii zahir maa bi nii, mais sa maanaa golo ci Yàlla moom tekkiwul dara, golo la foofu gara soppeeku woo. Bu ko soppul zahir dana soppi maanaam, parce que la nit waroon a dégg dootu dégg, dootoo jëriñoo sa dégg-dégg bi. Laa waja'alnaa lahum quluuban laa yafqahuuna, dootoo jëriñoo sa dégg-dégg bi, sa xol bi dootoo ko jëriñoo, sa gis bi dootoo ko jëriñoo. Boobaa looy def? Sang Njaay mii di leeral lii, di firi lii, di yóbbu niveau Alquran ci niveau bi gën a kawe. Nit ñi doon ko firi firi yoo xamante ne ñii dañ naan ndab laa ngay wàcc, ñii naan ndab li wàcc. Ñun de, ñun ndab li wàcc na, ñun moom dafa ñu xel ñaar. Te ñii dañ daan werante est-ce que ku lekk wér wala ku lekk doo wér. Ñun de, ñun ku lekk wér. Ñii dañ daan werante est-ce que ku lekk sa mbokk yi xeeb la, après dañ lay teg fenn. Ñun na ñun gëm nañ ne ku ko lekk sa mbokk yi teg la xeeb. Te sa mbokk yi waxuma saa yi, ndax lii ku ko lekk yoon daal ma dana la naw, mooy sa mbokk yi. Ba mu jeex rek, ku ko lekk gaa yi naw la. Gaa yi lay naw noonu mooy gaa yi Yàlla yi. Sang Njaay mii di leeral lii, kooku la ñuy ziar, kooku la ñuy waaj ziara ci fan yu néew. Xëy na desatu sax 3 semaines, 2 semaines, 2 semaines rek la, wala sax nañ ko def benn semaine, parce que benn semaine bu passé moom, beneen semaine bi yëpp waajtaay, beneen semaine bi yëpp moom, te balaa ngaa pare affaire yegg si fa. Kon ziara bi ñëw na, ziara annuel bi ñu yàggoon doon def, ko defandoog sang bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may yàgg ko def ak moom. Ñëwati na le 9 bii di ñëw. Boo nee boo fi nekkee naan décembre sa gars yi bu ne dafa sori, bii di ñëw rek, le 9 bii ñu jëm ci la ziar bi daal. Baye Niass nag dafa santoon taalibe muy ziara sëriñ. Ziara boo ko firee mooy nemmeeku, doo ko dégg. Ziara bu ko firee nemmeeku, firee ko ziara rek benn yoon. Bu ko firee ay nemmeeku, ay dem gis toogal sëriñ, firee ko yokku, parce que foofu la tere Sa yaay nee na siyaara moo taxaw nii nekk di taalibe bi. Siyaada, siyaadatu mooy allahumma salli ala sayyidi. Siyaadatu boobu taxaw ne nekk di sëriñ bi. Ñoom ñaar buñ dajee, waaye siyaadatu day am. Taalibe bi day tëbbu ci sëriñ bi. Moo tax muy nettali benn jaamu Yàlla. Ñaar la ñëwoon, ñu dem tarbiya ji ñoom ñaar ñëpp ci benn sëriñ. Biñ tarbiya ba pare, kenn ki di dem ci sëriñ bi toujours di ko ziyaara ji, keneen ki toog ci kër gi nangu na dem ziyaara ji. Mu dem ay diir, sëriñ bi laaj kay ziyaara ji: "Ana sa meneen mbokk moom?" Mu ne ma nga fay. Lu ko teree ñëw? Mu ne dara. Feebaru? Mu ne dara def ko. Mu ne boo demee laajal ma ko lu tax gisatuma ko. Mu dem laaj ko ñëwaat. Waa ji ne ko: "Man Yàlla laa doon wër ba dem ci moom. Gannaaw ba ma wëree Yàlla ba dem ci moom, ma am Yàlla. Moom aw ma ci woon moom aajo, Yàlla laa am. Waaye dañoo wax sëriñ bi, sëriñ bi ne ko: "Ahaa, gis nga Yàlla moomu muy gis, bu ko gisoon 1000 yoon, mu gis fa benn yoon moo ëpp." Te loolu yéen na maanaam sa Yàlla boobu nga gëm noonu, yaa xam loo ko def ak noo ko amee, lu mu mën a doon, bu dee du xalifa Yàlla bi, gisoon xalifa Yàlla bi benn yoon moo gën gis kooku 1000 yoon. Xam nga lu tax? Yàlla moomu bi nga yeggee ci moom, yow nee nga Yàlla moo nekk fépp. Bi ngay tarbiyee ji, yaa ngi nekkoon ak moom fépp te gisoo ko. Bi ngay tarbiyee ji, avant ngay am fat, yaa ngi nekkoon ak Yàlla fu ne, mais mënoo ci woon jot. Foo nekk nekk fa ak Yàlla, mais mënoo ko woon jot. Wala de, bi nga demee ba jox ko waa ji, ci nga mën a xam ne Yàllaa ngi fu ne, ba foo mën a ne nekk fa ak moom. Est-ce que du kon waa ji nga war a téye? Moo tax mu ne mu ñëw ci man benn yoon moo ëpp solo mu gis Yàlla boobu 1000 yoon. Parce que man bu ñëwee ci man nag, mun naa ko yokk ci Yàlla. Kon ñun ñëpp nañu jàpp ne ziyaara firiwul ziyaara ngir ñu nemmeeku, mais ziyaara li muy tekki mooy dolleeku, dolleeku ci Yàlla. Ubbil na bunt ñi nekk ci dëkk bi te mënuñoo yegg ci sang bi 100%, waaye ubbil na bunt ñi sori lool te mënuñoo gis sang bi ci ziyaara bi ñu ñëw fi. Bu ñu wootewul woon ziyaara, fa la ñuy ne rek te gëj ci sëriñ wóorul. Lu wóor a dégg na ko. Jël ko rek misaal, sa soxna nga gëj, gëj sa soxna wóorul, mun naa indi problème de, jarut nag ku ko fii def it nag jaru ko. Gëj sa soxna wóorut, ma ne soxna yi gëj jëkkëram wóorut, lu wóor a dégg na ko. Loolu mooy taalibe sëriñ. Tëbbee la, tëbbee rek la. Baay Ñas moo waxal boppam ne: fa wallahi ma awqafa sayra ulaika hatta raja'u ila ta'annusi bil hawadisi illa tuulu ahdihim. Jeex na. Baay Ñas nee na gaa yi doon ñëw ci man di tarbiya ba yàgg ngay yëgg ne loolu ak a bëri. Même jamono Baay da doon am gaa yi tarbiya ci Baay ba pare raar ne mër dootul gis kat. Baay ne dara yóbbu leen illa tuulu ahdihim bi nag lu mooy ne dañ ñoo gëj, dañ fee gëj. Raar ba moom moo leen yóbbu, dañ fee gëj. Parce que buñ fi gëjee lañ daan namp dootuñu ko mën a namp. Affaire bi jege la, jege baax na ci de. Aha, toog bokk jotaay baax na ci. Moo tax Baay Ñas doon wax, bo Baay Ñas daan bind naan: laa taxtaran taxaadusa al aqraan ani duruus indahu yaa faani. Yow mi xas am fatu ci Yàlla, am fanaaw bu wér ba pare ci Yàlla, yow moom laa taxtaran taxaadus al aqraan, bul tànn toog ak gaay yi, sa copain yi ngeen di bokk jotaay rek. Ani duruus indahu, nga bañ a fréquenté waa ji, demal fréquenté ci. Waaye boo mënta dëkk ci fréquenté, dëkkal ci ziyaara. Loolu moo waral ziyaara bi war a am. Taalibe yi di ko def, ubbil seen bopp, ubbil ñi sori ñi pour ñu mën di gisee sang bi. Benn laxsa boo bokk sang bi, sëriñ dafa bëri lu muy mel. Dafa am yoo xam ne du la ko wax, du la ko wax. Tànjaay mii mas nañu toog, ma laaj ko benn affaire. Bi ma ko ko laajee, mu ne ma loolu am na, waaye du ma ko wax ak taalibe. Dafa am xam-xam yoo xam ne danaa ko wax taalibe mu yóbbu. Am yoo xam ne du ma ko wax taalibe, man maay coytu sama taalibe yi, di leen regarder, di leen observer, ba gis ku toll foofu ma wax ci moom. Billahi wal kitaab, moom mi ma wax mu ne am na yoo xam du ma ko wax kenn. Loo xam moo tax bu ne am na yu ma waxagul ak yow ma gëm. Saa yaa ne waxaguma dara, nit ñi dee am na yu ma waxagul. Mu ne taalibe da nga koy waxal li koy njëriñ te ëpp solo te ni moom toll nga jox ko. Waaye da nga koy bàyyi xel nag di ko observé. Mu ne am na xeeti xam-xam yoo xam ne damay xool ba gis ku ca toll. Bo bés boo ci waxee keroog mu ubbi ci buntu baa nga waxtaan ci.
Mu wax la ci la nga mérité. Noonu itam la yoree yu la waxul ci xeetu tasarrufaat. Da ngay ñëw ziyaara bi mu def benn tëjëli, tëjëli feeñuwaayu ziyaara yi. Moo tax feeñuwaayu photo ziyaara yi sax duñ nekk benn. Duñ nekk benn. Même boo ko zaahiree yaa xam, boo ko baatinalee it loolu. Da ngay ñëw ziyaara mu feeñee benn tëjëli boo xam am na koo xam ne keroog ba mu ñëwee ziyaara, keroog la jaaree baax ba faw. Maa ngi fàttaliku foofu laay tëjee ziyaara ak fes biñ defoon ak fes. Dañ def ziyaara ba ziyaara ba tas. Am benn mbokk taalibe bu ñëw ci man ne ma jox ma askar tarbiya, ma ne ko sax waaye ne nañ dem. Ma jàpp ci loxo ba indi ko sang bi, ma ne sang bi kii dafa bëgg jël askar. Fekk mbooloo maa ngi wër sang bi ci côté bu ne nag. Sang bi ne ma yow kay jox ko rek, puus puus leen ne nga jox ko rek, fii mënu ma ko fee jox, puus leen nga jox, ma puus leen jox ko askar. Ñu dem ba jamono ay 6 mois yooyu set, ñu dem fii Jurbel, ñu fekk fa amoon fa programme mu tase fa waa ji, waa ji xaw ma sax man keroog bu ma joxe laa gëj xam, waaye amoon na ñu ko boole foofu. Bi ma gisee moom ñu toog waxtaan, mu ne ma, ma ne yow taalib bi, mu ne ma waaw, da nga xam ne ko, ma ne xam ma la, ne man taalib laa, yow yaa ma jox askan bi. Kañ? Mu ne ma jouru ziyaara sang bi. Ma ne ko mbaa moo fatu, mu ne ma bu baax. Mbaa yaa ngi dox Yàlla, mu ne ma bu baax. Mbaa yaa ngi fréquenté taalibe bi, mu ne bu baax. Mu ne fréquenté moo ma indi fi man, Tiwaawan laa dëkk. Fréquenté moo ma indi Jurbel. Xam nga ne kooku bii dox ci biir Yàlla bi, lu ko ko may? Ziyaara bi. Am na waaye yow mi nekk ci, yow mi am fatu ba pare tarbiya góor a yëpp doo fi nar a amee. Kee moom tarbiya gud woon. Tarbiya gud woon, wa kam min muridin. Moo tax bindkat bi bind bàyyi nettali ko, wa kam min muridin asfaratu bi murshidin. Wa kam min muridin asfaratu bi murshidin. Bëri na taalibe boo xam ne ziyaara moo ko may nit ku mën a gindi. May ko ay gindee kay muy gindee, muy gindi ay jaam. Ala kulli haal mbooloo mi maa ngi tënk yemale fi. Naa maa ngi xabaabal tax na ñu fi nekk ñeneen ñu war a waxtaan. Waaye daal ziyaara bi mi ngi noonu. Suñu ziyaara la, kenn ku ne ci ñun na ci taxaw taxawaay boo xam ne day taxaw taxawaay ne bu ma ci, bu man maa ko war a neexal, man maa ko war a rafetal. Bu ma defut du rafet, bu ma ko neexalul du neex. Bu ko kenn ku ne ci ñu jàppee rek, ziyaara bu neex la ñu am, ziyaara bu réussir la ñu am. Yàlla Yàlla yombalal ñu nag lépp lu jëm ci ziyaara bi ci zaahir ak lépp lu jëm ci ziyaara bi ci baatin. Lii gàttal yemale ko baax daaw, alhamdulilah rabbil alamin.
فهل هان وصل من حبيب فتواجه على ذاك نفسي والضياء يتثلج. تعوقت عاما لا أطيق زيادة عليه ونار الشوق مني تأجج. عساني وليته إذ أحل بطيبة يعانقني طه الأمير فيواج. ويعطي مرادي ثم بطنا وظاهرا يقصصني بين الوفود فأبهج. هو العبد عبد الله سيد خلقه، بحور العطايا كفه تتموج. هباه إله العرش فاحتل مقعدا من القرب والتمكين وهو المتوج. لوى الحمد في كفيه فهو شفيعنا، وقد فتحوا خلد الجنان فيولج. فنوح وموسى والخليل كآدم وعيسى خروا لا سوى منه محرج. فيشفع محمود المقام مشفعا، فإني بمدح الهاشمي ثم ألهج. أقول وأعني هوى وصبابة، لك الفضل والتقديم قفوك منهج. هباك إلهي والعطاء بقدره، وسيلته العظمى ونورك أبلج. هناك تراني لائذا بجواري، عروجي به والكل بالعبد يعرج. أيا أيها المحمود يا أفضل الورى، أتيتك لا ألفى لغيرك أنهج. خرجت وأغوار فيها من الضيق يخرج. يقولون لا تخرج بذا العام إنهم يسدون عن ذا البيت والأمر مضيج. فقلت متى أسعى لتات فتات مسارع أبواب المنى وأتوج. كذلك إن توفت بالبيت سائلا تفتى باب لا يرى بعد يرتج. بمكة بالمسعى بهجر بزمزم أماشي رسول الله والمدى أنسي. قد اهتز بيت الله إذ طفت سائلا لديني نصرا والعدا تتحيج. كأني بالماحي يؤسس دولة لدى جمرة الأخرى والشوق محيج. فدمر يهود القدس مزق جموعهم ولا تبق منهم من للنار يؤجج. وتنصر قومي قوم أغمد عاجلا ليفرح كل المسلمين ويلحجوا. وتصغر من والى اليهود بشرهم وأنفسهم لو بالصواعق تجيج. فمني الذي مني ومنك تكرما أتى الخير كل الخير والعبد أعوج. فدأبك هذا يا إلهي وإنني كبرت على التقصير والنفس أعوج. فيا رب عفوا يا رسول شفاعة لك الجود والإحسان والحال يزيج. أتيتك يا خير البرية ضارعا وصدري إذا ما جئت طيبة يسلج. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي وصحبي وأحبابي ببابك نفرج. وأنت الذي لولاك ما ذر شارق ولولاك نور الحق لا يتبلج. تجلى عليك الله في الغيب واحدا بك الناس كل الناس يهدى ويفرج. عليك صلاة الله ثم سلامه تعودت منك الفضل لا أتلجلج. عليك صلاة الله ثم سلامه كغيث من الوصم إذ يتسجسج. عليك صلاة الله ثم سلامه ومن والدي لا زال غوثا يفرج. عليك صلاة الله ثم سلامه وتقبل حجي ثم من قد حجي. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة شذالا ينام نفسي. عليك صلاة الله ثم سلامه مدى كوننا بالمصطفى القرم نبهج. فهل هان وصل من حبيب فتواجه على ذاك نفسي والديا يتبلج. فهل هان وصل من حبيب فتواجه على ذاك نفسي والديا يتبلج. دعاني من سلمى وليلى وقليلا تذكر ربات الغدائر المسجلا. لذكر الذي من ذكره في وقبله على آدم إذ كان فرعا والسلام. لذكر الذي لم يذكر الحق غيره مدى الدار والأيام خير من أرسلا. لذكر الذي تعلو فؤادي عزة لدى ذكري والقلب صار مقتلا. لذكر الذي تاب
فلولاه لا تلفي ليادا فإنه لبذرة هذا الكون كان مرسلا. فلولاه لا أودى حياتي بلحظة فلن بغير المصطفى البدر ملا. مآثر خير الخلق ومن بصفات المصطفى لكله حياة وموتا لا عزا مبجلا. مآثر خير الخلق غير محصر فقل فيما قد شئت عبدا مفضلا. فيا ربي فاجعلني لدي مخربا وصحبي وأحبابي ومن كان مرسلا. وتجعلنا للمتقين أئمة إلى أبد الآباد سيفا ورسلا. ولئن صخور الماردين وهدها وقوي يقين المقتفين ذوي العلا. وأعني فقير المنتمين لحزبنا ونجي جميع المؤمنين من ابتلاء. ترقيهم يا ربي بالشكر دائما، ترقيهم يا ربي بالشكر دائما، فإنك ملجأ العاجين مجللا. ترقي أي يا ربي يا من جنده الدار غالب ولو ضعفت آراهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر مسرمد دائما ولم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. دعاني من سلمى وليلى وقليلة تذكر ربات الغداء المسجلا. الله يا الله الله.
Di nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak ci jëmmam. Waaye di sante Yàlla hadara bii nga xam ne dëgg-dëgg mooy hadara bi nga xam ne mooy hadara dal xel. Képp ku ñëw ci hadara bii sa xel day dal, sa xol day dal. Ndax lu waral loolu, toll nañ ci jamono mooy borom hadara bi. Te pourtant nit ñi li ñuy daw noonu, ñu ngi bàyyi koo xam ne mi ngi woote ci Yàlla, ñu won ko gannaaw. Yàlla ci boppam, dégg naa mbokk mu baax mi ngi doon waxtaan, dañu koy ndokkeel ci waxtaanam bi bu neex, bu dal, bu bëri njëriñ bi. Mu ne gis nga nit bi muy ñëw ci àdduna andaalewul dara. Bi muy ñëw dafa fekk lépp am ku ko moom. Gis nga àdduna bi, loo fi laal rek am na ku ko moom. Xataa tur bi ñu lay jox boo juddoo ñu tuddee la ko, dañ ko àbb ci nit jox la ko, waaye am na ku ko moom. Ngay góorgóorlu ci àdduna bi bañ mun na la yaa moom étage bi, yaa moom kër gi, yaa moom lii, yaa moom lii. Ni nga defee noonu ci àdduna, boo ko xiirtale woon ci Yàlla dem yegg ci Yàlla. Waaye àdduna nga jublu bàyyi Yàlla. Moo tax ma ne hadara bi ku fi ñëw am xel mu dal. Moo tax Baye Niass mii suñ sëriñ xool ki nga xam ne mooy dalal xol yi, dalal xel yi, mu ne ko wanduru diin, wanduru ilma mawlaaya uni baabi qurbatin wa malaali xad tadaa ahlu zaman li tarki la ilmi wa diini. Lu tax? Libtiqaayil maali.
وانظر الدين وانظر العلم مولاي أذيب بغربة وملال قد تداعى أهل الزمان لترك العلم والدين لابتقاء المال.
Bàyyi ne ko wanzuru diini, dimbaleel diine ji. Wanzuru li ilma, dimbaleel xam-xam bi, mawlaaya yow mi ma méngoo. Ndax usiba gaar na leen ñaar yooyu noonu bi qurbatin wa malaali. Diine ji yokkat na waaye tuumuranke na. Tey xad tadaa ahlu zamaani, ñen jamono yëpp dañoo coalisé manko li tarki la ilmi, ngir bàyyi xam-xam, wa diini ak diine. Lan lañ ko bëgg jëndee? Mu ne libtiqaa il maali, ngir alal kese. Alal jooju ñu bëgg a jëndee diine, Yaakaar ne àdduna bi ci alal kese la yem. Àdduna du mës a yem ci alal. Moo tax Yàlla waxoon la ne: i'lamu annama al-hayaatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasuru fil amwaali wal awlaadi kamasali xaysin a'jabal kuffaara nabaatuhu summa yahiiju fa taraahu musfarran summa yakunu hutaaman wa fil aaxirati azaabun shadiidun wa maxfiratun min Allahi wa ridwaanun. Et puis wa mal hayaatu dunya illa mataa'ul xuruur. Àdduna bi ngeen topp, tôt ou tard da leen di war. Ki nga xam ne nag moo lay lugg ci àdduna boobu, kooku mooy Seydina Muhammad. Moo tax Seydina Muhammad boobu la Baay Ñas di wax naan: zimaa i bi xayril haashimi dahra lan yurwa wa qad lazza zikraahu lakal manna wa salwa zarini ya dahda inna qalbi lan yahwa siwa ahmadin ma'i dalalaati wal balwa zalamtu iza kaabatu hubba siwaihi fataaha habani niltu qaayati al quswa huwa xayru xalqillahi xulqan wa xilqatan liwal hamdi fi kaffihi ayna lahu sharwa.
زمائي بخير الهازم دهر لن يروى وقد لذ ذكراه لك المن وسلوى. ذريني تهدى إن قلبي لن يهوى سوى أحمد ماء الدلالات والبلوى. ظلمت إذا كابدت حب سوائه وطه حباني نلت غايتي القصوى. وهو خير خلق الله خلقا وخلقة هو الحمد في كفيه أين له صرا.
Moo tax Baay ne zimaa yi bi xayri haashimi, mar gi ma mar ci yonent Yàlla Muhammad daxa diiru jamono lan yurwaa, duma ci màndi. Damay continuer di mar ci yonent bi te duma ci mës a màndi man Baay Ñas. Waxat la sa dafay neex zikraahu bu ma koy fàttaliku lakkal man na wa salwa, comme man nag salwa niñ doon neexee bu may fàttaliku yonent Yàlla Muhammad noonu lay neexee. Tey lan mooy man na, lan mooy salwa? Ana Baay fu mu toog di fàttaliku yonent Yàlla Muhammad? Moo tax man naag salwa tey boo ko bëggee firi, Baay moo boole man naag salwa, parce que man naag salwa lekk la ak naan. Ki ko boole ci xilaafa kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Buy fàttaliku yonent bi nekk ci kanamam day neex comme man naag salwa. Baay bugg a dem ci yonent boobu, gars yi ne ko noonoo, bàyyi point, bàyyi ci malakut ngay yem. Mu ne waaye bàyyi mu waaye dañuy ni yee dax daa dax daa ba ma inna xalbi lan yahwa siwa ahmadin, sama xol bi amul kum sopp ku dul Ahmad. Kan la maahi dalaalaati ki effacé réer yi wala balwa ak tooñaange. Moo tax gars yi ko téye ci malakut ne ko bàyyi doo dem, bàyyi fii la yem, bàyyi point. Bàyyi ne non non, xanaa yéen da ngeen am problème, man fii du ma fi yem. Atruku layla laysa bayni wa baynahu siwa laylatin man lii bi zalika yansaw. Est-ce que da ngeen may tere ma dem ci sama layla bi, alors que layla bii may wax sama diggante ak digganteem dara dox ko lu si benn guddi?
أأترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة من لي بذلك ينسى. أأترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة من لي بذلك ينسى.
Gars yi bu ko teree dem, mu ne atruku layla, ndax da ngeen may teree dem ci sama layla bi? Bàyyi leen ma ma wàcc ci Abdul Baxaari. Moo tax bàyyi ne ko ndax daa bàyyi ma, inna xal bi sama xol bi lan yaxwaa siwa ahmadin, soppul ku dul Ahmad mi nga xam ne maay dalaalaat mooy effacé réeri wal balwa. Et puis bàyyi ne salam du man sax damay tooñ isa kabatu hubba siwaa yi bu ma bëggee keneen pour lu yonent Yàlla Muhammad, ndax fa taaxaa taaxaa xabaani may na ma nit ku xaayatel xuswaa ma am dayoog sori. Kan mooy taaxaa bi ko may dayoog sori? Bàyyi ne taaxaa Yàlla ne maa anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Nous n'avons point fait descendre le Coran sur toi pour que tu sois malheureux. Taaxaa sa ngi mun a égal dëgg sa ñaari tànk yi nga siggi. Kon fa ngeen dëgg sa ñaari tànk yi ci xaqaayiq nga siggi ci nisab. Kii mooy taaxaa. Wàccee wuñ ci yow alquran pour nga nekk ku texaat. Kii lay wax ne moom may dayob sori bi. Fan mooy dayob sori bi? Baa ne fa xarwantu min ardi bi Kawlaxa zairu bi hubbin wa imaanin bihi mutaxalliqa. Bàyyi dafa laggee ci Kawlax comme ni mbër yi di def. Fa xarwantu, ñu ne ko bàyyi foo lagg jëm? Mu ne bi Kawlax min ardi, ci sama suuf si laa laggee. Bàyyi fii sa suuf si? Mu ne bi Kawlax, ci Kawlax. Noo def? Mu ne taayirul ma naaw.
Bi ngay dem loo àndal? Mu ne bi hubbin wa imaanin. Waaye nag bii ci waajooju mutaxalliqaa ci moom laa aju.
فهرولت من أرضي بكولخ طائرا بود وإيمان به متعلقا بلا غوص بالخرطوم ليلا، وإنني كذي الشوق لا ألوي على الغير مطلقا.
Ndeysaan, waaye ci ki mu war a aju, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Moo tax yonent bi mu war a aju, bàyyi ne walaw laltizaazun fil jinaani bi nuurihi lama xanna naxwal xuldi kullu mubassiri wa layta rasulullahi kaana musaxiran li barxaama naaran xaalidan kulla masari. Bàyyi ne walaw laltizaazun fil jinaani bi nuurihi, bu taxuloon ak bànneexu bi ñuy bànneexu ci leeru yonent Yàlla Muhammad ci àjjana yi, kon képp ku am gis-gisu xol du yittewoo àjjana. Ñun suñuy bëgg àjjana, nga gis gars yi ñoom di bàyyi ba guddi ñuy dagg ay tubéy toog ci néeg bi naan dañuy jaamu pour dem àjjana. Ñun àjjana yittalu. Xam nga kan moo ñu yitteel? Leeru yonent bi ñuy bànneexoo ci àjjana yi. Bàyyi ne balaa nga doon xam loolu, wa layta rasulullahi kaana musaxiran, ak kan neexoon yonent Yàlla Muhammad nekkoon safara soo xam ne dañ ko taal ba mu jëppat, ñu ne bàyyi bi mooy sa fay. Ngeen xam ne man Mawlana Cheikh Ibrahim maa bëgg yonent bi ba jeex tàkk ci moom.
ولولا التزاز في الجنان بنوره لما هم نحو الخلد كل مبصر، وليت رسول الله كان مصيرا لبرهام نارا خالدا كل نهار، وليتي كالسبتين عدلين فوقه، وليتي كالصديق، ليتي كجعفر، وليتي أكون يوما تربة ناره وهامل كذا للأمين المبصر، وليتي يوما كنت شربة مائه وهامل كذا للأمين المبصر، ولولا التزاز في الجنان بنوره لما هن نحو الخلد كل مبصر.
Kon ñun bëgg bi ñuy bëgg àjjana mooy bànneexu bi ñuy bànneexu ci leeru yonent Yàlla Muhammad yi nekk ci àjjana. Moo tax bàyyi ne wa layta rasulullahi kaana musaxiran, ak a neexoon yonent Yàlla Muhammad nekk safara si taal rek, ñu ne ma bàyyi lii mooy safara. Te bàyyi li mooy yonent bi misri wéy na ko ko. Misri nee na ko jinaanun laa turaa fiihaa jahiimun wa naarun haysu tuujadu kal jinaan. Jinaanun ay àjjana la yoo xam ne laa turaa fiihaa, yow bàyyi gisuñ la fa. Àjjana yooyu day naxe, waaye àjjana yooyu jahiimun safara la. Waaye nag safara soo xam ne mi ngi tàkk di métti, nga gis Mawlana Cheikh Ibrahim ci biir safara soosu day naxe, waaye àjjana la. Suñ sëriñ Mawlana Sang Baraamu Njaay firil ñu ko ne loolu boo ko bëggee dégg, gis nga mooy yow mii nekk aarif, yaa ngi am ay soxla muy tëb, yaa ngi bëgg étage muy tëb, yaa ngi bëgg paas muy tëb, loo bëgg mu tëb, fekk yaa ngi ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim. Gis nga lii li muy métti métti yëpp égal jëmmi àjjana ci. Moo tax gis nga aarif du plaindre, aarif du jàmbat, parce que li nga am moo ëpp. Lii ne fii nii yëpp lu tuuti la par rapport ak li la Yàlla may. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahim ndeysaan dafa daan lépp di wax ne waaw, yéen ne ngeen yegg ngeen ci Yàlla, te Yàlla moom yitte woowut lekk, yitte woowut naan, yitte woowut ay soxna, yitte woowut dara, te ngeen ne yegg ngeen ci Yàlla, te pourtant yéen lii yéen ko bëgg. Kon mu ngeen di def ak wax bi? Mu ne waaw, bëgg ngeen bëgg Yàlla ci ngeen di bëggee loolu de. Kon aarif bëgg bi muy bëgg Yàlla ci lay bëggee lii yëpp, waaye du dara moo koy këf moom aarif. Moo tax taatu na bi lu mu tar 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 tar, sang bi nee na dara rek dina tee. Naba zamaanun wa abda kulla muhdilatin, waaye wa man yajid xayra xayril xalqi lam yajid.
نبى زمان وأبدع كل معضلة ومن يجد خير خير الخلق لم يجد. نعم الصفي ونعم المرتجى وذرا نعم الوسيلة عند الواحد الصمد. إن اتخذت رسول الله مستندي سر ومعنى وما أرجو سوى السند.
Naba zamaanun égal jamono ji dafa tul. Jamono tul mooy nit ku tul, boo dooree fetal du dem, boo jamee du dugg. Jamono ji.
Waaye nag wa man yajid xayra xayril xalqi, ku amul ku gën ci mbindeef, lam yajid yi amoo dara. Kon booy jàpp, jàppal ci gën ci mbindeef. Moo tax bàyyi ne wa layta rasulullahi kaana musaxiran li bar'ama naaran xaalidan kulla masari. Bàyyi ne wa laytee ka sibtay, ak a neexoon man ma mel ni Ousseynou Assane, ñaar ñi nga xam ne ay sëf lañ woon ko yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi bëgg na yonent bi. Wa laytee ka siddiqin, ak a neexoon ma mel ni Ababacar Siddiq. Wa laytee ka Jafari, ak a neexoon ma mel ni Jafar. Tey kan mooy Ousseynou ak Assane? Sang bi nee nañu Assane dañ ko rey, Assane dañ ko posone, Ousseynou dañ ko rey. Tey kan lañ posone ak kan lañ rey? Sang bi ne lii boo ko bëggee xam, ñii ñooy ñaari sëtu yonent Yàlla Muhammad. Assane foog ñu posone ko parce que ruu dafa am fu mu jógee ñëw ci yaram, ñu posone ko mu réeree Yàlla. Waaye yaram dañ koy rey parce que yaram day delluwaat ci xaqaayiq. Moo tax ruu dañ koy posone, yaram dañ koy rey. Ñii ñooy Ousseynou Assane. Baay mu ne ak a neexoon ma nekk ñii. Kon Mawlana Cheikh Ibrahim nekkee yonent bi ñuy jàngal dëgg-dëgg yonent boobu kan la? Baa ne wa laytee ka Jaxfari wa laytiya araaku lil aminil mubashiri, ak a neexoon ma nekk sotti yonent Yàlla Muhammad. Waaye ak a neexoon man bàyyi sax ma nekk suuf si nga xam ne ci la yonent bi daan dox. Bàyyi dem ba ci kanam mu ne ak a neexoon ma nekk guuxu ndoxu yonent bi. Yonent bi guux ma rek, ak a neexoon ma nekk nii. Kon xam nga ne yonent bi guux na Mawlana Cheikh Ibrahim. Bàyyi xam nga buy leeb lii yëpp, dëgg-dëgg bàyyi bëgg na yonent Yàlla Muhammad. Moo tax yonent bi la Mawlana Cheikh Ibrahim di jàngal mooy yonent bi nga xam ne moo toog Hadratul Baqaa. Yonent boobu noonu ñun moom la ñuy waaj tey bisam. Te loolu mooy lan? Mooy ziar bi ñuy waaj. Waaye nee na ziyaaratu arbaabi tuqaa marhamun yubri. Ziyaara ñi nga xam ne ñooy ñooñ taqwaa yi, ñooñ ragal Yàlla yi, frotté la, pommade la boo xam ne foo ko diw mu wér. Kon dem ziyaare ji rek pour say jàngoro wér jar na ko. Waaye ñan ñooy ñooñ taqwaa yi? Arbaabi tuqaa la wax. Ñooñ taqwaa mooy lan? Yàlla nee na yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaati, waaye wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu leen dee mukk lu da ngeen nekk ñu jébbal. Kon yaa ayyuha llazina amanu daayira wilaayatu ittaqullaha, ñun ñooy bàyyi haqqa tuqaati, dëgg dëgg ñi ñooy ñooy taqwa. Wala tamutunna, bu kenn dee, illa wa antum muslimun, la nga jébbalu ci daayira boobu te mooy hadratul baqaa. Moo tax bàyyi ne ziyaaratu arbaabi tuqaali marhamun yubri, c'est sûr, frotté la boo xam ne foo ko laal mu wér. Wa miftaahu abwaabil hidaayati wal xayri, mooy caabi bi nga xam ne mooy ubbi bunti ngëneel yi ak bunti yi yëpp, caabi bi mooy ubbi caabi boobu noonu mooy nga ziyaara ci. Kon boo buggee am ay yiw, wala nga bëgg a am ay njub, wala nga bëgg a am ngëneel ci Yàlla, caabi bi koy ubbi mooy ziyaara ji. Wa tuxsidu fi sadril qani iradatun, wa tuxdisu fi sadril qani iradatun. Xol boo xamante nii dafa demoon ba réeree Yàlla, xamul fu Yàlla nekk, lan la ci andi? Ragal Yàlla. Kon ku dem ba réeree Yàlla, ñëwal nga def ziyaar, parce que ziyaar boobu noonu dëgg-dëgg moom moo lay gindi. Moo tax Cheikh Tidiane yi suñu sëriñ dafa doon wax naan kayfa bi rajulin yakunu maa cheikhahu fi baladi wa yaqibu anhu salaasata ayaamin lam yazuru. Kaaw téef yéem naa góor goo xamante ni dafa nekk moom ak sëriñam ci benn réew, waxul benn quartier de, waaye benn réew, sëriñ bi faat ko 3 fan te gis ko. Cheikh Tidiane ne yéemu naa ci sëriñ, ci taalibe boobu noonu. Taalibe bu toog 3 fan gisoo sa sëriñ, Cheikh Tidiane nee na yéemu naa ci kooku. Kon yow mi nga xamante ni dëgg-dëgg taalibe nga, da nga war di ziar sa sëriñ saa su ne. Rawatina nag ñu organiser na ko une fois nag, yombalal na ko ne la lii benn yoon la ci at. Tey ziar sa sëriñ égal pacte de reconnaissance booy def sa diggante ak sa sëriñ. Yàlla waxoon na inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jaayanteeg yow yonent Yàlla Muhammad, Yàlla la ñuy jaayanteel, ndaxte loxo Yàlla moo nekk ci kaw loxo yépp. Ñiy jaayanteeg yonent bi nag tey ana yonent bi? Yonent bi ñuy jaayanteel ñun gëm nañ ne tey moom la ñu toogal, te yonent boobu mooy jëmmi Mawlana Sang Barhama Ndiaye. Baye Niass wax na Seydi Aliou Cissé ne ko waqum ala saaqil jiddi fi xidmatil basatini awil hatabi. Waqum, jógal nga taxaw ci tànku farlu, tànku góorgóorlu, nga liggéeyal ma ci tool yi wala nga dem taxani ay matt pour man.
Wa nashital ahbaabi, xiiral taalibe yi, ñaax leen fii xidmatinaa, ngir ñu liggéeyal. Wa laysa maqsuudunaa fi zaalika nafa anfusinaa, loolu nekkul suñu njëriñ de ñun, waaye nafa aa'idun ilay, njëriñ li ci ñoom lay dellu. Bàyyi ne laa karaamata akbaru min al xidmati li fi haqqi man lahu basar basir. Amul benn karaama bu gën a rëy man Mawlana Cheikh Ibrahim ngeen liggéeyal. Amul benn miracle booy yaakaar bu gën a rëy liggéeyal ma moom Mawlana Cheikh Ibrahim. Waa tey ana Baay Ñas bi ñuy liggéeyal? Baay Ñas, Baay Ñas, maa bëgg Baay di mbëkk ay miir. Ana Baay Ñas? Ay na Barham? Yow ci sa bopp Baay moo la wax ne la ana ay na ya wa kahli ay na li bi haadal kihaali inna Ibrahim ibn Abdullahi taalibun minka fawzu bil wisaali yaa abal qaasim al karimi abal kulli fa julli bi nayl asfal wisaali. Kon Baay ki muy joxoñ dëgg-dëgg kooku tey mooy jëmmi Barham. Moo tax Baay ne tey gars yi danañ xaw a rëcc bés bu ñu demee ba xam ne lépp sama loxo bi la nekk. Te Baay li mu téye ci loxoom bi dëgg-dëgg loolu mooy min ka reew samu min ka nasiib. Kon ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziar, di wax ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi am mbégte ak kontaante ci teew ci xadara bii nga xam ne mooy xadara Mawlana Sang Barhaamu Njaay. Di ndokkeel Seydi Sow ci waxtaanam bu neex bi, waaye di wax ne subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta halimul hakim. Yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu saffan, su boobaa laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahman wa qaala sawaban. Zalika yawmul haqq wa axiru daawaana an alhamdulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Balaa ñoo ñaan, ñu ngi fàttaliwaat gars yi kay.
بقلب الذي أحيا وسر سناه، فلست أروم الوصل من غير حامد، فلست أروم الوصل من غير حامد، فدع عنك محبوبنا سواه وهاه، فإن جمالا غير وجه محمد نفاه جمال المصطفى ومحاه، هو الحسن والنور المبين، فمن نحا لحضرته بالحب نال مناه. هو الكل منه الكل، هو الكل منه الكل حقا، ولم أكن أجسم معنى إذا قصدت سناه. فإياك والإعراض عن كل صورة، فإياك والإعراض عن كل صورة، إذا رمت من سر إلى وجود لقاه، فصل وصم واشرب وكل وانكحا وسل، فما ثم غير المصطفى وحلاه. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها ألفا لوسط حماه. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها أجني باي ما رجناه. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها دهري أنال رضاه. عليك صلاة الله ثم سلامه، أشم بها عرف اللقاء وشذاه. عليك صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب رقاء على بعلاه. صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى المقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.